Football gi ak ëllëgu football bu Sénégal, loolu lépp mën ngeen ko waxtaanee ak ñun rek, joxe seen xalaat bu ngeen wootee ci 88 628 14 14.
Waaw, man daal wàllu wi ma féete Macky samay gaay pexe mu ne ñi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Jara Kees.
Bisimilah, Boubacar.
Alaaji Assane, félicitation.
Mais félicitations à toi également.
Si sa xol bu rafet, si sa yéene bu rafet, ak si sa bëgg doomu réew mi, ak si sa bëgg ndaw, ak si sa bëgg liggéey.
Jërëjëf.
Xam nga Aba moo ngi koy wax léegi, moom sax dafa mérito micro d'or, ndax nit koo xamante ne liggéey rek nga gëm. Ak mbaax.
Ndeysaan.
Ak foo xamante ne foo taxaw nit ñi ree bëgg la. Kooku ñu mel noonu dañ la war a sargal. Gis nga lu Sadio Mané def nii. Sénégal yëpp si war a jóg kontaan ci, ndax suñu doomu réew. Maanaam tey jii waxuma la ballon d'or de, mais ambassadeur Sénégal la. Ndax fu mu dugg rek, fu mu nekk rek, tax Sénégal lay taxawul.
Dëgg la.
Munoo wax Sadio Mané te doo wax Sénégal.
Maa la ko wax.
Munoo wax Sadio Mané te doo wax doomu Bambali bi. Kon donc loolu ndamu réew mi la. Lii nag dafa jar président de la République, dafa jar ñu nga xamante ne mooy ministre des sports, ñu xamante ne lépp loo xamante ne tey ji ndaw réew mi gañe na ko, am na ko rek, nañ ko génn fësal ko, takkal ko ay raaya ba nga xamante yeneen ndaw yi dinañ topp ci loolu. Ndax militaire yaa ngi koy def, ñeneen ak ñeneen ñoo ngi koy def.
Jërëjëf.
Alaaji Assane, xoolal tey jii ni réew mi bëggee. Alaaji Assane, xoolal tey jii ni nu Aliou Cissé kontaanee. Xam nga lii tamit Aliou Cissé war nañ kaa wax félicitation.
Gàcce ngalaama vraiment.
Non, gàcce ngalaama, ndax jàmbaar la, jël xale bu ndaw ngay ñu lay wax lu nekk, nga ànd ak moom di bës di bës ba Yàlla may ko ndam lii. Moo tax tey jii rongoñ tuuru na. Ala
Merci Boubacar, jërëjëf. Xam naa li ne ci xol yëpp mënut a génn, ñu xajal ñeneen ñi. Di la gërëm, di rafetlu bu baax micro d'or boobu nga jox, nga joxaale Aba. Kenn du fi dégg ci kër gi tey ak Aba. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ñu ngi lay delloo di Alaaji Assane.
Bisimilah.
Waaw, maa ngi jégalu nag, c'est la première fois ma dugg ci rajo di ci wax. Waaw, damay rafetlu émission bi. Waa, di remercier Sadio Mané aussi.
Jërëjëf.
Xale bu yaru la. Waaw, wane na ko ci taxawaayam ba muy nekk ci Sénégal ba muy dem foofu.
Dëgg la.
Waaye man dama am benn jàngat tuuti rek lu ma ciy laajte. Est-ce que rafetul woon Sadio mu wax fa mu jógee ci Sénégal, club ba mu jógee d'origine bi? Parce que fa mu taxawoon, je pense que ne bu ko fa waxoon, dina woon mën a lancer club yu bëri fii Sénégal.
Dëgg la.
Ñoo xam ne ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, bu jaadu, bu jaar yoon.
Dëgg la.
Tey bu taxawoon foofu, remercier Génération Foot ba mu jógee, remercier président ba fa nekk, dinañ woon, enfin man sama xalaat daal de lancement pour club bu Sénégal yi fii.
Bien sûr, bien que l'on respecte, Mais di nga ko nangul quand même émotion bi, xam nga doo xam sax looy wax, di nga ko nangul loolu au moins, waaw.
Waaw, dafa nekk ay seetlu rek. Loolu moo taxoon ma ne naa ci dugg, mais ñi ngi koy jaajëfal, kontaan ci ndax si gën na Sénégal.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Quoi qu'on dise nag, ndax mosuñu ko dégg ci dara ci loo xamante ne rek ñaawteef la. Di ko ñaanal.
Amiin.
Di ñaanal waa këram yi, di ñaanal waa Sénégal itam.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Di leen jaajëfal.
Jërëjëf soxna si.
Yow moomu Alaaji Assane, di la ñaanal wër.
Amiin, ñu bokk.
Gudd fan.
Amiin waay.
Li nga bëgg sa xol yaa ko xam.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yal na la ko Yàlla defal.
Jërëjëf.
Say xalaat rafet nañ.
Kontaan naa. Jërëjëf.
Waaw, nuyu ñu Aba boobu nekk mu bàyyi déconné bi nag.
Aba munu ko xanaa kay mu wàññi. Jërëjëf waay soxna si, jërëjëf. Aba mooy tuuru kër gi, ñu koy gërëm bu baax ci moom it loolu mu dolli ne xalaat rek am na solo. C'est pas trop tard, Sadio Mané dina am yeneen occasion addu, mais xam naa ni ñu ko waxee démb, moom sax mu ngi koy wax, xamul fu mu war a tàmbalee làkk bu mu war a làkk sax, xamul ndax damay tàmbalee anglais wala français. Mbégte moo ni demee, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Man la Seydou Sow, maa ngi lay woowee Sandiara.
Seydou Sow Sandiara, bisimilah.
Waaw, xanaa kontaan rek ci trophée Sadio Mané bi.
Jërëjëf waay.
Di ko ci ñaanal, yàlla na ko jig.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko jig, yàlla na gën a defaat ba mu yàlla na gën a defaat li mu def nii, yàlla na ko gën a defaat ci 2020 bi.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu ko gagné ko waat deuxième fois.
Amiin waay.
Waaw, léegi nag li ñu dese mooy Coupe d'Afrique des Nations la ñu bëgg nag, Sénégalais yi bàyyi équipe nationale ñu indi coupe
Mën nañ ko am de.
Waaw, war nañ ko am ndax ñi ci jàpp nag, wax dëgg Yàlla.
Mën nañ Dëgg la.
Affaire bi war nañ ko am at bu jot. Saa bu ñu demee rek ñun ñoo ko war a jël te mënuñoo fexe ba indi. Kon am na lu ci lax.
Am na lu des, mais bu jotee rek yomb.
Waaw, nañu dimbali nañu jël ko.
Non, dina ñëw incha Allah.
Waa kay, baax na, jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Sow. Ku xool ni yëf yi tëddee démb rek, au delà de Sadio Mané, l'équipe type 11 bu Afrique, gis nga ñetti Sénégal lañ fa am. Ablaye, loolu ndam la, ndam la ci football bu Sénégal. On en profite féliciter fédération bi, maître Augustin Senghor, féliciter monsieur le ministre des sports Mactar Ba ak seen équipe yëpp ak njiitu club bi. Am na ku junj sànq Génération Foot, vraiment sans oublier personne. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ Dame Lo Touba.
Waaw, sëñ Dame, bisimilah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ay ci ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, di féetali suñu mbégte rek ak suñu kontaante, di ko ñaanal Yàlla. Ndam li jikko bu baax a baax.
Amiin.
Te it Yàlla suñu borom dolli wërsëgam bu baax a baax, gën ko ko wërsëgale comme loolu sëñ bi waxit. Coupe d'Afrique moom dafa jot daal, incha Allah.
Coupe d'Afrique daal moo ci des.
Waaw, ñu jëm cee taxaw, mu jëm ñu ko andil balaa carrière Sadio Mané di jeex, incha Allah, ak génération Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla mën na ko, dëgg la, dëgg la. Amiin.
Di delloo njukkal bu baax Sadio Mané nag.
Merci beaucoup, merci sëñ Dame, merci sëñ Dame. Coupe d'Afrique bi daa mel ni daal li ci des bariwul de, Ablaye, lu ndaw ndaw daal. Gëm naa ne bu ñu àndee maase bëggante, day ñëw Sénégal. Ñu jël keneen wala? Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Allo.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, kooku?
Jibril Sène la.
Ah, Jibril, ñu ngi lay ziar.
Voilà, ñu ngi ziar di jottali nuyoo waa Nax Neex. Waa Pikine Est ak Altu Ndangalma ak Bawol gépp.
Ndeysaan, ñu ngi leen delloo ziar ñëpp.
Waaw. Di wax nañ war nga seet si waa Nax Neex, bëgg nañoo xamante ak yow de.
Mais organiser ko, organiser ngan gi.
Jeex na, dinaa ko organiser kon incha Allah.
Mu indaale Ablaye Diop, mais Ablaye de ah. Daa am Daa am lu mu gën a bëgg ci plan de keroog dañu demee seeti suñu soppe ba Baye Abdou Karim, Ablaye yàq na foofu, taj na fa.
Waaw, ak Abba. Jeex na, nga àndaale ak Abba. Abba aussi xam naa ne xale yi bëgg nañ koo gis.
Abba bu fa ñëwee de dañuy faf yendu rek, waaw.
Voilà, di xam ne Sénégal gépp kontaan, Alaaji Assane.
Ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, parce que maanaam dafa mel ni kii trophée bi Sadio da ko jël dem ci Sénégalais bu ne mu teg ko ci sa loxo.
Dëgg la ndeysaan.
Kon nañ ko ñaanal mu nekk njiglaayam.
Amiin.
Di ko gën a encourager aussi. Di ko xamal ne ko sas baa ngi soog a gën a mu ngi soog a commencé sax laay wax.
Dëgg la de.
Parce que xam nga yenn trophée yi souvent, boo xoolee bëri nañ ñu ko fi am. Soppi doxalin. Jigu leen. Au niveau de l'Afrique laay wax. Waxuma sax Sénégal. Mais au niveau de l'Afrique boo xoolee bëri na fi joueurs yu jël ballon
Sénégal kay ñun dañ ko tollanti, moo tax il faut féliciter El Hadj. Ñun kay dañ ko am amati ko, loolu la ñuy ñaanal rek.
Voilà. Waaw, moo tax ma ne Afrique quoi, parce que Sénégal El Hadj jël na ko deux fois.
Waay waay.
Voilà, di aussi di vraiment di ko fàttaliku moom tamit. Moom ak génération 2002 bépp, parce que maanaam ñun ñëpp kontaan loo nañ.
Ñoo ubbi yoon wi de.
Ñoo ubbi yoon wi, mu ngoog.
Dëgg la.
Kon daal di ko gën a góorgóorlu. Xam ne ambassadeur la. Même su xelam defee, Yàlla bu ci xelam nekk, waaye saa bu xelam nekkee ci def loo xam ne sax yenwul maanaa, mu xalaat ne kat Sénégal la teewal.
Dëgg la.
Moom day représenter poste président Macky Sall ci yeneen dëkk yi. Kon Yàlla na nekk njiglaayam aussi, di encourager yeneen ndaw yi ñu gën a góorgóorlu. Di xam ne lii jombul benn ndaw.
Dëgg la.
Du ñëpp a koy am nag, waaye nag aussi jombul kenn tamit. Nañu gën a góorgóorlu.
Jërëjëf.
Ñu renforcer club yi nag, te xam ne ni ko Ablaye Diaw di waxee. Équipe nationale pour mu dëgër, il faut club yi baax. Na gars yi investir ci club yi. Pour Sénégal mën a jël Coupe d'Afrique.
Surtout.
Yàlla Coupe d'Afrique bii di ñëw.
Jërëjëf. Amiin waay, merci Djibril.
Merci.
Jërëjëf. 88 628 14 14, ñuy Seydou Ndoor ak yéen rek mbégte gi ginnaaw Ballon d'Or Afrique bi, Sadio Mané, joueur bi gën a ràññiku ci Afrique atum 2019. Démb la woon xew wi ci Égypte, moom Sadio Mané xew weneen tey jii ci bëccëg bu ngoonee ca musée Civilisation Noire, ci teewaayu njiitu réew mi dinañ ko sargal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi dolli ziar, El Hadj Assane.
Ah, bisimilah.
Di bokk ak ñëpp mbégte bi.
Ah, jërëjëf.
Parce que image yu Sénégal dafa mel ni rek Sadio Mané missionnaire la pour Sénégal. À travers son image moom ñëpp ñoo ñuy respecté sur le monde, dans le monde.
Dëgg la.
Mais aussi dama bëggoon pour mu gën a gaaw ci xew-xew yi nga xam ne moom war a am. Que ñun Sénégal, à travers ni ñu respecté Sadio Mané ci son image, ñun aussi Au niveau du Sénégal, muy autorité yi, comme ni ko Mbaye Diouf Dia waxee sànq, muy fédération, muy état, que ñun aussi qu'on se fasse respecter ci wàllu infrastructure. Parce que mënuma gis ne Sénégal 5 at a ngi nii ñu koy cité ci boppu footballu Afrique. Ñu am ay nit ñu mel ni Sadio Mané ak image bi nga xam ne moom la ñuy véhiculer et à travers eux missionnaire la ñuy doon pour Sénégal. Que ñu bañ a am yenn infrastructure yoo xam ne yeneen dëkk yi buñ fi ñëwee sax duñu respecté. Wala suñu joueurs yi nga xam ne ñu mel ni Sadio Mané ak image bi nga xam ne moom la ñuy véhiculer à travers le monde. Ñu indi leen fii au Sénégal, teg leen ci ay terrain yoo xamante ne mën nañ ci gaañu wala terrain yoo xam ne baaxul. Donc loolu, muy fédération bi, muy état bi, war nañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk.
Incha Allah.
Loolu moom bëggoon naa bu ngoonee ci sargal gi, ñu yeggee ko président de la République, mu jël ci ay matuwaay yu mat sëkk pour que ay infrastructure mën ci am.
Incha Allah.
Donc loolu laa bëggoon jàllale. Di gërëm ñëpp, di bokk ak mbégte bi ñëpp.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Allo, waaw sëñ bi. Baal ñu fay.
Salaamaaleykum.
Waaw, da nga yor rajo?
Waaw, xaaral ma déplacé wu.
Waaw, fay ko. Waaw, bisimilah.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar waay.
Di sargal Sadio Mané ci ndam li bu baax a baax, di ko ci ñaanal.
Amiin.
Man nag jàngat bi ma ci def mooy daal kenn ku ne fa nga nekk fexeel am fa ndam. Mu commencé ko nag ci président de la République ak ay ministre am. Xam ni daal àdduna lépp ci nettali lay mujj.
Dëgg la.
Loo fi def tamit ëllëg dañ koy wax. Ñu am yitte ci la ñu nekk. Yitte nag ak mébét bokkul. Mébét mooy toog fi nga toog defoo dara di yóotu lu kawe. Kooku taamuwul ko. Doomu aadama bu ne daal amal yitte ca la nga nekk. Fexe ca am ndam. Ku ci ne daal fa nga nekk boo ca amee ndam, réew mi dana jëm kanam.
Incha Allah, dëgg la.
Aussi di dellu di ñaanal Sadio Mané.
Amiin waay.
Di ko yéene incha Allah mu gën a dem ci kanam.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, am na solo. Waaye taxawee rek def ci yitte, Ablaye, ak am solo, ak am solo Sénégal gii nu ne. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Papa Assane.
Waaw.
Pape, man la Dame Touba xew-xew jamono, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, sëñ Dame.
Di rafetlu ndamu Sadio Mané bi rek.
Jërëjëf.
Man moom li ma si jël exemple mooy ndaw ñëpp nañ def ci moom raw rayukaay quoi. Ndax képp koo xam ne si yaa ngi toll fi mu toll ak li mu am, mi ngi def social di dimbale ay nit, terewu kaa ñàkk, mi ngi gën a avancé. Kon nag ñëpp ñi nga xam si ñoo toll fi mu toll, ñu nekk ay joueur wala ñu nekk ci leneen star ci li ñuy yëngu.
Allo, waaw sëñ Daam, ñu ngi lay jégalu, dafa rocceeku, mais jot nañu li ëpp solo ci xalaatam. Waaw, na doon royukaay surtout les jeunes, Sadio Mané. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
El Hadj Assane, delloo ziar.
Bisimilah.
Man la Aram Diop Malika.
Ah, bisimilah Diop.
Di féliciter Sadio Mané. Di ko ñaanal ndam li nekk njiglaayam.
Amiin.
Te waaye itam nekk njiglaayu Sénégal yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ndam li ñëw di Ballon d'Or bi, yàlla na lawaale àdduna bi yëpp.
Amiin.
Ba fii ci suñu Sénégal bi. Di la ñaanal yow itam na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, ñu bokk Diop.
El Hadj Assane, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Ci darajey Seydina Mohamed, yàlla na Yàlla guddal Ndax bari na ñi xëy di la déglu, seen xol di bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin waay soxna si.
Bari na ñu xëy di la déglu di defaru.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay ci biir RFM.
Amiin, amiin. Amiin Diop.
Ba law ci àdduna bi, te yàlla na Yàlla formé ñu mel ni yow.
Amiin waay.
Ñu yàgg téye Sénégal.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Yàlla Yàlla boole ñu ñaan gi. Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot. Jërëjëf. 88 628 14 14.
Gune bu tàggu ay waajuram di soog ñoom ca njalbeen fu mu ne si àdduna sañ ca yaakaar lu baax yaa.
Asalaamaaleykum.
Asalaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu wér a wér wér.
Bisimilah.
Delloo siyaar bu baax.
Waa kay. Yow a?
Waaw. Fallou Seye Touba Ndindi.
Ok sëñ Fallou, bisimilah.
Waaw, mun naa leen laa wax Sadio.
Ah.
Li may wax Sadio Mané leen dong la. Na góorgóorlu.
Ouais.
Topp si ay tànki magam yi fi jaar, ku mel ne El Hadj Diouf ak ñëpp. Ndam nag Yàlla na ko jig.
Amiin.
Dafa nekk ku yaru, ku teey, ku bëgg Sénégal, ku bëgg réew. Même Ballon d'Or bi ñu koy joxe Messi dane moom duma Sadio Mané mooy ki nga yeyoo. Xam nga ne Sadio dafa def lépp daal, football da ko wuyu si.
Dëgg la.
Boo sañoon nag ñu gars yi Sénégal jàppale ko. Ndax démb wax na rafet, nee na woon lii de Coupe d'Afrique sax.
Dëgg la, sëñ Fallou moom it wax na li ëpp solo ci Sadio Mané mérite gi ko gars yi waxee du sens mérite la, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Alaaji Asan.
Waaw.
Amadou Dramé la.
Yow la Modou Dramé.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Nga kontaan ci ndamal Sadio Mané la rek.
Ah, jërëjëf.
Ci ndamal àdduna bi yëpp. Macha Allah, ñuy ñaax ndaw ñëpp. Ku nekk nga roy ko rek. Instant roy waay bu mag a mag la ci réew mi.
Dëgg la.
Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla bu baax, lépp muy sàkku rek Yàlla jox ko ko.
Amiin waay.
Wàllum social bi tamit dañ ci def, kontaan nañ ci bu baax a baax. Kenn ku nekk sa gox boo ko fa doon def rek, réew mi dina avancé.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, kontaan nañ bu
Jërëjëf, jërëjëf Modou, jërëjëf. Di kontaan ci jeunes yi, vraiment jeunes yu bari Sénégal yu gën a conscient, ñoo yor réew mi ëllëg. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, dama sa
Waaw, bisimilah.
Waaw, maa ngi wootee Tivaouane. Thiam Samb.
Thiam.
Samb, Samb.
Samb, bisimilah sëñ Samb.
Waaw, ñoo ngi kontaan ci émission bi. Waaleykum salaam.
Donc sëñ Samb, da ngay fay rajo bi nga wax ci téléphone, ñu wax téléphone, nga baal ma.
Waaw, sëñ Assane, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ok, Yàlla na nga ziar Samb.
Kontaan ci ndamu Sadio Mané bi.
Aha, jërëjëf.
Li ma ci gën neex nag mooy la imam ba wax ca fële mu nekk.
Liverpool.
Liverpool ni.
Ah, ñu ngi jégalu vraiment. Day na waar mbiri machine. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Rajo Sam Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Di nuyu waa groupe Futurs Médias yi.
Jërëjëf waay.
Man la Touré.
Touré, bisimilah sëñ Touré.
Waaw, sëñ Touré.
Touré bu kër gi wala Touré soppe RFM?
Soppe RFM.
Ah bon, kon baax na, bisimilah.
Waaw, Sadio Mané ñu ngi koy félicité.
Ah, jërëjëf waay.
Di félicité Afrique yëpp parce que démb boo xoolee cérémonie bi, Afrique am na jéego yu mu teg ci football.
Dëgg la.
Organisation bi rafet na. De félicité Sadio Mané bu baax a baax. De profité nag ci antenne bi de ko wax ci jeunesse Sénégal yi. Nañ góorgóorlu, Sadio Mané li mu am nii, liggéey dong moo ko ko may.
Dëgg la de.
Boo xoolee njàngate Makumba Bey bi, mu ngi ne yoon bi yàgg na, gudd na. Sénégalais léegi dañ bëgg a dugg ci liggéey. Même un an bëgg a am lépp.
Mu sotti tey tey.
Loolu yombut. Sadio Mané, boo xoolee fi mu jógee ak fi mu yegg si tey nii, nga xam ne liggéey dong moo ko mën a may.
Dëgg la, dëgg la.
Kon jeunesse yi loolu nañ ko bàyyi xel ne xam ne affaire yi moom du ne da ngay dugg tey rek mu sotti tey. Ok, loolu daal moo doon sama xalaat.
Am na solo, macha Allah. Ñu ciy bàyyi xel noonee la mbir bu xewee, jàngat yi ak lañ ciy jëlee ne ay leçon daf ci am solo. Ñu bañ ko def ab xew rek ngoon fii xumb daga neex ñu xëy fàtte. Waaw, na wéy, na wéy sax ci xelu gune yi, ku ne xam ni daal waaw, waaye def rek sa bopp, nit ñi kenn moomu leen. Asalaamaaleykum.
Allo.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ca, yaa ngi ci en direct ci RFM.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Mouhamadou Moustapha Ndaw. Sa rakk, sa magu xarit Alaaji Ndaw.
Ndeysaan, jërëjëf Ndaw.
Maa ngi fii Touba.
Waaw, El Hadj moom suñu xarit la.
Waaw, maay magam.
Ndeysaan, bisimilah Ndaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di la ñaanal Yàlla.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ay Abaage ak waa RFM yëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, ñu bokk.
Di mbég ci am mbégte ci Sadio Mané nag, ci ndam lim indil Sénégal.
Dëgg la.
Loolu nag liñ ci jàngat mooy nit ki boo amee sa doom da nga koy yar. Yar moo ko may lépp.
Yar bi ñu ko yar, yarub diine ak yarub lislaam.
Am na solo.
Mooy tax fa mu nekk rek man faa nekk, mën a am ndam. Suñu borom nag mooy joxe ndam.
Dëgg la.
Waaye li ci jiitu mooy yar. Nañ yar suñu xale yi. Yar leen ci diine, yar leen ci taalibe. Nit ki lu mu mën a am rek, bu àndee ko yar rek, mën naa yokk.
Dëgg la.
Yàlla na ko jig.
Amiin waay.
Yàlla nañ am yeneen ndam. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Lafal ko mboolem jullit. Barke Cheikh Khadim. Yow nag ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin waay, sëñ Ndaw.
Yàlla defal la jàmm ak xéewal. Ndax sama xarit, sama rakk bi toujours da lay bëgg, da lay am ci yow mbégte lool.
Moom wëllëre la, wëllëre la.
Waaw, Yàlla na Yàlla gën a boole rek.
Amiin waay, jërëjëf.
Ñu leen ay tawfeex, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj, Ah ndeysaan Ndaw, jërëjëf.
kontaan. Maa ngi doog a dugg ci rajo nag. Waaye toujours dama lay bëggee nag.
Dëgg la, wax nga lu am solo, jërëjëf, yar bi.
Nuyu ma El Hadj.
Dina ko dégg.
Xam naa mu ngi may dégg.
Waaw, maa la ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yar dafa am solo, yar bi Youssou Ndour mi woyoon na ku réew la mu yor moom du pour moom, ku réew toppal ci gannaawam rek. Ablaye, boo yeewoo ku réew rek toppal ci ginnaawam, waaw, mu gàtt mu gudd day wadd nga for. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14, asalaamaaleykum. Allo. Allo. Ñu ngi jéggalooti rek di xaar yeneen réaction ci mbégte Sénégal gi, macha Allah, ci wàllu football bi ñëpp ànd maase nangu ni Sadio Mané jàmbaar la, macha Allah, sagal na, sigil Sénégal, sigil waa Bambali, waa Liverpool également. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ñu ngi lay siyaar ba Papa Oustaz, ñu ngi siyaar.
Jërëjëf, bisimilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, man la Ousmane Ba, marché bu bees.
Ousmane Ba.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Di ñaanal Sadio Mané.
Jërëjëf.
Yàlla na ko ndam li jik.
Amin.
Di bëgg tamit xale yi xool ci moom ci wàllum comportement am. Loolu laa bëggoon wax tuuti.
Dëgg la.
Ci wàllum diineem aussi ak ci wàllum ni mu nangoo liggéey, nangoo muñ. Ak bañ a wax wax yu sew.
Dëgg la.
Parce que bii mooy ñeenteel yoon, yaakaar naa ma ñetteel muy ñëw ba fii. Ñu koy dëpp, Yàlla ren la ko dogal. Ñu ngi koy ñaanal bu baax nag, Yàlla na ko ndam li jik.
Amin.
Dina Sénégal yëpp nañu dem teertu ko parce que ndam li ndamu Sénégal la.
Dëgg la.
Ndamu Sénégal, ñu ngi lay sant bu baax nag. Di la gërëm, ñu ngi lay déglu chaque jour.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Ousmane.
Say message yi ngay jox ci xale yëpp, ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy topp.
Pour yéen a de, pour yéen la.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax.
Merci, bañ a topp, ñu baal ma, ñi nga xam seen avenir ak seen ginnaaw di leen defloo yoo xamante ni dañ leen di jëfandikoo rek ngir seen confort. Waaw, nit moom yeewu ak am fulla da caa baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj.
Waaw.
Maa ngi lay ziar, Lay Maxtaar Gazo.
Gazo, Gazo, maa ngi lay ziar, nam nañ la.
Waaw, maa la raw.
Ay.
Nam naa la lool, kontaan naa. Donc si gàttal rek ak mbégte.
Ouais.
Mame Babacar doomu Seydina Limamou day faral di wax ni xol bu sedd doy na ñaan. Xol bu tàng doy na ñaan.
Gazo, nga yor rajo, fay ko, wax ji leer, gën a leer, macha Allah.
Waaw, sunu xol sedd na lool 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 ci li nga xam ni am na. Et waaye di féliciter tamit que toute la presse sportive, les journalistes. Am nañ ci mbégte, ñoom it liggéey nañ ci liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Et di leen ñaanal ñoom it seen plume yeeg ak seen kaddu yi, Yàlla na ko Yàlla lawal.
Amiin waay.
Et di ñaanal le chef de l'État, le président Macky Sall. Ndax injecté na aussi ci sport vraiment xaalis bu bari pour xale mën a am ndam, dëkk mën a am ndam. Comme ñun nu ngi koy ndokkeel ci lii nga xam ne am na, mooy le président Macky Sall ak ñi koy liggéeyal yëpp, muy jëwriñam ñi, le ministre des sports ak le président de la fédération des sports. Et di ñaanal Sadio nag, lii Yàlla na ko jikk.
Amiin.
Et di wax ni mbir mi si ay magam la roy, ñoom El Hadj Ousseynou ak ñeneen ñi nga xam ne jiitu nañ ko, di ko ñaanal lii. Et ba mu ko waree am yàgg na, comme ni ko Youssou waxee. Et kon ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na doon jiglaay ci moom la mu def sa dëkkam. Lii rek la. Nit ki xubbul watani minal iman, nit day bëgg réewam. Li ko Yàlla defal mu koy def ca dëkkam ci Bambali, ca Casamance. Loolu lu am solo la. Kon ñu ngi koy ñaan loolu rek, ñaan yooyu rek topp na ko te Yàlla na ko gën a topp ci liggéeyu ndeyam ak barke baayam. Di la ñaanal Assane, di ñaanal personnel bi.
Merci.
Di ñaanal Abba, mon cher ami. Di ñaan Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi. Di ñaanalaat le président Sall, Yàlla na xéewal yokkuwaat ci Sénégal.
Amiin waay.
Ci njiit gi mu jiite nga xam ni dara bañ ci am dara, ñu ngi koy ñaanal ci taxawaayam bu rafet bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Gazou.
Jërëjëf Ablaye, dafa mel ni 9h jot na wala dernier auditeur. Niñ ko waxee, ñëpp ànd ci maase waroon na ko am, waaye rek ñu fàttali ne Yàlla du def lu war, Yàlla lu jot lay def, lu jot rek yomb. Tey démb la jotoon. Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam, El Hadj Assane, ñu ngi leen di ziar.
Yàlla nangu ziar.
Waaw, damay leb tur bi. Ñu ngi félicité, ñu ngi leen di félicité d'abord seen plateau bi.
Merci.
Ñu ngi lay suivre toujours.
Jërëjëf.
Waaw, di la félicité yow.
Jërëjëf.
En premier. Ñu ngi félicité Sadio Mané donc ci sacré bi mu am.
Dëgg la.
Vraiment Sénégal yëpp la ko jagleel, la ko defal. Donc li day wone ne rek y a un travail derrière boo xam ne suñu sport en général ñu ngi koy def. Ci surtout petite catégorie yi ñëw ba ci kaw. Donc je pense que loolu moo fay lii nii yëpp quoi. Jarul ñu koy négliger. Donc ñu ngi féliciter aussi coéquipier ñi mu nekkal équipe nationale. Donc je pense que loolu aussi il faut ñu reconnaître ko. Ñoom ñëpp jàppale nañ ko donc ci liggéey bi. Je pense que loolu mooy tax sax muy mën gagner yenn performance yi, mu atteindre yenn performance yi, autant pour moi. Donc li ma bëggoon souligner tuuti rek mooy ñu bàyyi xel ci Habib Beye. Je pense def na ko ci tweetu, répondre na ko ci tweetu son excellence président Macky Sall. Nee na ko il faut ñu xoolaat infrastructure. Je pense que loolu la Sénégal manqué actuellement. Parce que ñu ngi ci niveau bu kawe. Donc il faut ñuy nangu ñuy defar suñu infrastructure pour ñu mën a accueillir yenn compétition yi, parce que loolu je pense que am na importance ci suñu sport, notamment le football sénégalais.
Oui, c'est important.
Donc De boo xoolee kañ lañ gëj a organiser Coupe d'Afrique, loolu c'est pas normal pour un pays boo xam ne ñu ngi ko classé presque ces 4 dernières années moom mooy première nation africaine ci football. Donc je pense que président war na bàyyi loolu xel. Ñu ngi ko koy ñaaxaat bu baax a baax.
Am na solo.
Ñu ngi leen di remercier encore une fois, ñuy féliciter Sadio Mané ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi.
Jërëjëf waay.
Ok, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Ñu gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sadio Mané, di ko gërëm ci ni mu nu siggilee, ndax tey jii bu leneen amoon nit xëy na, waaye ñëpp koy ndamoo, ñëpp meloon ni ñu football yi, ñoom Ablaye ak ñeneen, donte Ablaye moom ni ma koy waxee léegi mbasang la gën a mën. Ablaye, da ngay jël keneen. Ah ok.